Ñaan yi, mbokk yi, dañu koy def ci ginnaaw julli farata yi. Dañu ci téere yenn ci gaa yu baax yi daan ko ci fekk. Sëriñ Suhaybu radiyallahu anhu it indi na ko ci téereem Qurratul Ayni, moom sax lañu bëgg a toppaat nii. Moom nag ñaan yu am solo la yu mat a bàyyi xel. Ñaan gën ci njëkk indi mooy gam wax ne ku ko saxal gannaaw julli gune, Yàlla dana ko woyofalal mettitu dee, dana ko musal ci tiisi bis penc ya. Moo tàmbali: Allahumma inni a'dadtu li kulli hawlin alqaahu fi dunya wal axira laa ilaha illa Allah wa li kulli hammin wa ghammin ma sha Allah. Nga topp ko ba ca wa li kulli taati wa masiya laa hawla wala quwwata illa billah. Nee na it istigfaar gii, ku ko saxal juróomi yoon gannaaw boo jullee farata ba noppi, bari na ay ngëneel lool. Mooy astaghfirullah alazima lii wa li walidayya wa li ashaabil xuquqi alayya wa lil muminina wal muminat wal muslimina wal muslimat al ahyaai minhum wal amwaat. Kooku juróomi yoon lay doon. Ba tey nee na boo saxalee gannaaw julli farata gu ne astaghfirullah 70 yoon, lixlaas qul huwallahu ahad 11 yoon, Yàlla dana yokk sa wërsëg, dana la jox lu la doy sëkk ba doo soxlaal kenn dara. Waaw, istigfaar 70 yoon mooy astaghfirullah ak 10 qul huwa ak benn. Nee na ba tey istigfaar mooy astaghfirullah, boo ko saxalee gannaaw julli farata gu ne 1000 yoon, Yàlla dana la jox lu la doy sëkk ba doo soxlaal kenn dara. Nee na bokk na ci lii sabab gudd fan ak yokk wërsëg, nga saxal baat yu gàtt yii gannaaw julli farata gu ne ñetti yoon: Subhaana man laa yaalamu qadrahu gayruhu wala yablughul waasifuna sifata. Waaw, kon gis nga ni mu gàttee. Nee na gannaaw julli farata gu ne ku ko saxal dana am gudd fan, Yàlla dana ko yokkal wërsëgam. Bi ci topp moom miin nañ ko, mooy daa wax ne boo jullee suba noppi it, bala ngaa jóge fa nga doon jullee, nga wax bismillahi rahmaani rahim, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim 10 yoon, dana mel ne bis ba mu juddoo ci ak ñàkk bàkkaar. Te des na ko ubal 72 bunt ci balaa yoo xam ne ya ci gën a suufe mooy siti ak ngaana. Te des na ko booleeg 70 malaaka ñu di ko jéggal Yàlla boo jant di sox. Ku julli suba ci mbooloo ba noppi mu toog nag di tudd Yàlla ba jant fenk, mel na ne ku aj Màkka, ku xumra, maanaam tiyaabee ku aj ak ku xumra lay amee. Ayatul kursi nee na ku ko saxal gannaaw julli gu ne, ñàkk a dee rek moo koy tee tàbbi aljana, te bala moo dee dana gis këram ci aljana. Nee na sootul Ixlaas it, ku ko jàng 12 yoon gannaaw julli suba, mel na ne ku jàng alxuraan ñeenti yoon. Ba tey sootul Ixlaas nee na ku ko jàng 100 yoon gannaaw bu mu jullee suba bala moo wax kenn, des na ko jéggal bàkkaaram yépp. Ixlaas. Salaatu gi it nee na ku ko saxal gannaaw tàkkusaane ajjuma ju ne 80 yoon bala moo jóge fa mu doon jullee tàkkusaan, des na ko jéggal bàkkaar yi 80 at, te des na ko bindal jaamu Yàlla 80 at. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima.